Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Tey la 24 mars, doonoon bis bu am solo, bis boo xamante si nii ginnaaw bi nga xamante si nii jëflante nañ ak Macky Sall ci jëflante yu tar yu metti, suñ boroom dimbali nañu ci bis bi la projet bi aboutir. Waaye bis bii tey maa ngi jël suñu baay, suñu mag, suñu xarit kii ñuy wax Idy Dionewar, di ko ci delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te jàpp naa ne su ma ko ci delloo njukkal, patriote yépp dinañ xam ne nit ku ko yayoo laa ko delloo. Yàlla xam na ko. Mu def liggéey bu ama am solo ci projet bi, moom suñu grand bii wala suñu baay bii di Idy Dionewar. Man su ma ko gisee, man damay xam ne man damaa war a gën a góorgóorlu, man damaa war a gën a jàpp. Man ndekete man defaguma dara, ndax su ko neexoon ne mag laa, su ko neexoon effort yi mu def yépp pour jàppale projet bi du ko def. Te mi ngi tàmbalee ca ba fi dara nekkagul, kenn nekku fi. Ñun ñépp dañ doon xool yi lan la Idy Dionewar publier, lan la bind. Booba yépp ñun duggagun ci, ak ñeneen ñu mel ne Abdou Aziz ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñépp, Mati Sarr ñaa ak mboolem ñoom Sàmba yi ñu gis temps yi nga xam ne ñi ngi def liggéey bu ama am solo, ñoom yaayu Fatima ñi ngi koy def ci Facebook bi. Ñooñu faw ñu delloo leen njukkal ci projet bi. Waaye Idy mi moom ñu koy wax Idy Dionewar moom, man wax dëgg Yàlla, man dama ko bëgg. Te li tax ma bëgg ko du dara lu dul projet bi. Nit ku gëm projet baa ngi nii, patriote pire ngi nii, patriote original a ngi nii, patriote boo xam ne deful tricher, Yàlla xam na ko. Waaw, man dama koy xool mu nekk ci yëf yi di ci topp, dama koy yërëm, barke alxuraanu karim. Moo tax maa ngi wax kilifa yi, Idy mii nan ko gestu te bàyyi ko xel, jàmbaar a ngi nii. Waaw, Idy mii na ngeen ko gestu te bàyyi ko xel, jàmbaar a ngi nii, ku sonn ci projet bi moo ngi nii, te benn patriote ñemewu koo weddi. Ku ci nekk ci yéen ku ñëw da ngay dëggal lii ma wax. Waaw, man ne bis bii yow laa ci préféré, delloo la ci njukkal, ñaanal la ci. Waaw, loolu moom man yow laa ci préféré, ndax xam sa taxawaay, xam sa ngëm-ngëm ci projet bi, xam sa bëgg ci président Ousmane Sonko, xam sa ñàkki caaxaan ci président Ousmane Sonko, xam li nga dékku lépp ci ay pression, li nga dékku lépp ci ay mbon mbon yun la jéem a def, waaye nga tenir ko ba suñu borom accéléré ñu au pouvoir. Mënoon nga toog croiser les bras say loxo, waaye defoo ko. Da ngay accompagner, di daw ay kilomètres di jëli ay information, di daw ay kilomètres di jëli loo xamante si lii lu mën a yëkkati projet bi la, luy mën a yëkkati président Bassirou Diomaye Faye, luy mën a yëkkati président Ousmane Sonko. Kon ñun suñu goree doon ay ndaw nekk ci projet bi, ñun su yu mel nii amee war nañ jël kenn ci suñu grand yi, wala kenn suñu yaay yi, wala kenn suñu mag yi, wala kenn suñu rakk yi, daal koy delloo njukkal. Kon yow grand Idy Dionewar, baay Idy Dionewar, parce que mat nga ma baay, mat nga ma baay de, doo gone. Loolu moom dama la koy teere wax mu leer pour que gars yi bàyyi la xel, xam ne nit ku ñu war a bàyyi xel nga, nit ku liggéey nga ci projet bi, nit koo xamante si nii sa guddi ak sa bëccëg lépp jox nga ko projet bi. Maa ngi lay delloo njukkal ci bis bu am solo bii, ndax fàttali bii dafa neex. Danoo xeex akub saay-saay, tenir ab saay-saay ba jële ko ci pouvoir bi, jël pouvoir bi di ko doxal ba kun dajeel ci Sénégalais yi duñ sëgg, ndax da nga xam ne lan la doon jaay mi ngi ci yoon wi di dox di dem. Kon grand Idy Dionewar, jërëjëf, njokko njal.